A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Jërëjëf Sëriñ Tuuba, jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, waa kër Xaadimu Rasul alayhi salaam, noo ngi leen di nuyu te fas yéene dikk leen lii di waxtaan wu am solo wu noo ngi koy def ngir jëme ko ci li nga xam ne moo di bokk jullit yi yëpp, rawati li nga xam ne moo di waa kër sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul alayhi salaam. Te waxtaan wi nag ñoo ngi ko fas yéene def ak kenn ci kilifa yi nga xam ni Yàlla def na ci ñoom lenn ci li nga xam ni jamono laaj na ko, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala digle ko, mu di tawhid bu mat sëkk, li nga xam ne moo gën a am solo ci nit muy tawhid. Ki nga xam ne moom lañ koy defal nag moo di Serigne Mahmoudan Ndiaye, nekk di kilifa gu mag ci wàllu islaam, taxawaayam rafet sëkk ci diine ji ak ci àdduna bi yëpp, ngir di tasaare loo xam ne luy ci jariñ islaam lay doon. Guddeem yëpp, bëccëgam yëpp, subaam yëpp, ngoonam yëpp, dundam yëpp, mi ngi ko sacrifié ci biir diine islam. Kooku kon yaakaar naa ni képp koo xam ne mi ngi waxtaan ak yow, war nga cee bàyyi sa xel, teewal sa xel, taatam sa xol, ubbi say nopp te fas ko yéene diglu. Te yaakaar naa ni boo ko digloo, amaana nga jële ci njariñ ci dunya wal axira. Moom Serigne Mahmoudan nag, bis bi nga xam ni moom lañ fas yéene teew ak moom, def ak moom waxtaan bi, moo di samedi le 18 mois de juillet 1987. Ba kon moom la ñu fas yéene leen dikkal, duñ ci sori, nu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Mahmoudan, mu wéy ak yéen ci biir waxtaan wi. Bismillah, Serigne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أبتدئ الإملاء باسم ذات الحلية. Danaa tàmbalee sama waxtaan tey ci jëmmi sunu Boroom mu kawe ma. Li njëlbéen ak waxtaan wi bi ci jëkk, noo ngi ko dale ci Sëriñ Tuubaa, daanaka it ci la yem, ndax Sëriñ Tuubaa ëmb la boo xam ni ëmb na mboolem yu baax ya ak baaxteef yépp, mi ngi ci biiram. Fa ñuy tàmbalee waxam nag, jant bu nekk dañu koy war a xam ne dana am fajar. Lanu xam ci fajar yi Sëriñ Tuubaa nag, ku ñu wax Sidina Seexu Umarul Fuuti yu bàyyi ko na Fuuta Jalañ, dikk ba ci àllub Tuubaa bi, xat yi man ca bu yàgg. Sunu Boroom dogal ba nga xamee ni dikk na fi, mu wax ni daa nekk Fuuta Jalañ, seen leeruk Tuubaa gi, muy daw dawaan ci àll bi mel ni kéwal. Mu fas yéene moom cërub Tuubaa bi, moom leer googu tax mu dikk ànd ak turi Yàlla am ak i listixaaram ak i julleem di rëbb leer googu. Ba mu ko rëbbee ba rëbb ko ci gàpp boo xam ne bii mag mu wéram a ko wax, diirum 20 fan ak juróom-ñett la ko rëbb. Mënta fexe ba jàpp ko, mënta fexe ba jege ko, mu xam ni daf dul boroom, mu door a àgg Mbàkke Bawal. Naka àgg Mbàkke Bawal, fekk fa buntu kër bi sant Mbàkke, bi sant Buso, bi sant Ñang, bi sant Jatara. Mu dajale leen, nuyu leen, ni leen leer gi mu gis fii ci seen ginnaaw moo ko taxan a jóg. Ñu ne ko leer googu de nun bëgg nanoo toxu Saalum wala nu wañar bi ko toxuk Jolof, waaye danoo xam xel ni leer googu fi nu teg sunu Borom, teg fi xam-xam, teg fi lislaam, sunu Borom jombale na ko moom ku dul nun. Leer googu ci nun lay la Borom di jóge ci ñeenti buntu kër yooyu. Mu daldi ni moom itam iñaanul, te su ngeen dajalee gone yi nga xam ne toll nañu ci tàmbalee suturaal seen awra, dana leen wax kenn ki nga xam ne moo koy moom. Ci na ma Yàlla baal, noonu muy wax gone yi toll ci takk ngemb, waaye teggin ya mooy gone yi toll ci suturaal seen awra. Sunu Borom dogal ku dikk mu am lu ñu dajale gone yépp, mu di leen benn benn loo ku mu jàpp sa loxo, ñëpp ko am lu mu jàng ni du kooku di kooku, di ko def ba agsi ci sunu maam Mor Anta Sali. Na ko ko jàpp.